Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, Anas Ibnu Malikin radiyallahu anhu nettali nañu xadis boo xam ne ñëw na ci Saxiixul Muslim ba tey, ci wone kéemtaanu jëmmi Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, buy wone ne Muhammadun basharun wa laysa kal bashari sirfi alxaqiqi wa rabbi Taaha sammaahu. Yenent bi nit la, waaye melut ni nit ñi. Anas Ibnu Malikin mu ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a dugg ci suñu kër, mu nelaw foofu noonu. Fa qaala indana, baatu qaala ñeel lu rawi yu ne mooy mu yendu, mu yendal, min al qayluula. Mu ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nelaw ci suñu kër. Mu ne ba mu ñàkkee, mu ñàkk ci biir nelaw bi, sama yaay Ummu Suleymin ñëw jël benn genre butéel, dékk ko ci ñàkk bi, mu fexe ba ñàkk bi siit ci biir butéel bi. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yeewu, ne ko: "Yaa Ummu Suleymin, li ngay def ni lan la?" Mu ne ko: "Lii sa ñàkk la, dañ koy def ci suñuy parfum, moo gën a neex misk, maanaam moo gën a neex parfum bu mu munti doon." Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñàkkam, ñàkk, xam nga en général ñàkk day xasawloo, waaye Yenent bi ñàkkam moo gën a xeeñ. Xatta Sayyidatuna Fatima, jigéen ñi dañ doon ñëw di ko wax: "Yow, ban parfum ngay parfumé wu? Lan moo tax ngay xeeñ parfum bu neex bi?" Mu ne leen: "Lii du parfum de, waaye nag fi parfum yi di jógee la jógee, mooy sama ñàkku papa Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam." Waa'il Ibnu Xajr, am na ñuy wax Xujur, am na ñuy wax Xajar, nettali nañu, dégg nga, mu ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko mus a jox benn mbàdd muy naan. Mu ne ba mu naanee ba siggi, képp ku naan ci mbàdd bi day siggi xoolaat mbàdd bi, ragal ne est-ce que du parfum lay naan, tellement que parfum bi daf cee xeeñ ba mu ëpp. Te fekk tuflitu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy saf ci biir mbàdd boobu noonu ñuy naanee. Sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah. Kii mooy Rasulullah, kii mooy Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ci fànn boo mënti dem, da ngay gis ne, dégg nga, Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam day mel ni or ci biir xeer. Xam nga or xeer la, waaye du comme xeer yëpp. Yenent bi nit la, waaye du comme nit ñëpp sallallahu alayhi wa sallam. Léppam day wone mat, day wone mat léppam. Léppam day tegtale tamit fi mu bawoo, leer gi mu bawoo, muy leeru Yàlla mubasharatan. Te Yàlla nañu Yàlla may ñu fonk ko, wekk ko. Yàlla nañu Yàlla may tamit, dégg nga, ñu koy xoolee jëmm Yàlla ji. Ñoo ngi leen di wooyee ñëpp ci quatrième édition wu Taxawu Daara. Depuis ren mooy def 4 ans ñu ngi koy taxawu. Saa yu weeru gàmmu jotee, ñu dajale tuuti ci li ñu Yàlla may, ñu jënd ci ay denrées, yóbbu ko ci ay daara. Daaw yóbbu nañ, je pense, six daara. Ren objectif bi, incha Allah, 10 daara la bu soobee Yàlla. Te njortee wuñ ko lu dul ci jaamu Yàlla yi nga xamante ni bëgg nañ def lu baax. Ñu ngi leen di woo ci weer wi gën ci weer yi, muy weeru Yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu taxawu daara, bégal ndongo daara yi, won leen itam ay futur représentant lañ ñeel Yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ci bëgg a participer, mun nga dugal sa participation ci numéro boobu noonu, muy Wave, muy Orange Money, yëpp dinañ ci jot, muy beneen moyen d'envoi yëpp, incha Allah dinañ ci jot. Yal na Yàlla fay te may ñu ñu dugg ci weeru soppe boobu noonu ni mu gën a rafetee, ñu dundal guddi yeeg bëccëg yi ni mu gën a rafetee, ñu mën cee màng màng goo xamante ni dootuñ ñàkk ba abadan, bi jaahi rasulillah inda Allah.